على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Yaani dana jublu ne annaka naka yow in lam tajid ndeem mën laa am a cheikha sëriñ ba, kadalika naka noonee fala aqal la amul lu yées, maanaam amul lu tane min an yakkoona ci mu nekk axan di mbokk xàqan muy dëgg-dëgg mbokk, aw saaxiban wala muy àndaale buy dëgg-dëgg àndaale. Wal axu mbokk ma alxaqu may dëgg-dëgg mbokk huwa moom allësi mooy ka nga xam ne ashaara junjoon na ilayhi jëm ci moom alqaayilu aji wax ja ne inna axaakal xaqa al abyaata toppal bayit ya ba mat. Wa anna haadihi ak naka lii ayyuhal muridoona yéen taalibe yi jumlatun mbooloo la minal adabi ci teggiin kaafiyatun bu di aji doy li man ñeel ko nga xam ne te am malaxaa settantal na ko, shaafiyatun bu di aji saafara li man ñeel ko nga xam ne istaamalaxaa jëfandikoo na ko, yestadillu dana mën a tegtaloo bihaa ci moom allabi bu aji xellu ja xalaamaa ci la nga xam ne waraa aha nekk na ci gannaawam min furuuxi haadal baabi ci bànqaasi bile bunt xataa yu kammila ba ba muy mottali fu noonal adabi xeeti teggiin. Bay bi nga xam ne moom la mujj wax moom lay tàmbalee saraa ne la dama laa bëgg a xamal ne la soo mënta am sëriñ bu matub sëriñ ci sa digganteeg sa boroom, fexeel ba am mbokk ci Yàlla mbaa xarit ci Yàlla boo xam ne mel na na war a mel. Te mu ne kooku nag noonee waykat boo waxee woon ne inna axaakal xàqa te ñu nett la ko léegi, noonu rek la mbokk dëgg-dëgg wala xarit dëgg-dëgg ci Yàlla war a mel. Mu teg ci ne la it li ma jot a andi kat lu takkoo takku la ci wàllu teggiin, xëy na sax lu doy yombut, waaye ku ko doyloo settantal ko mu daal di saafara samaru xol ci lu aju ci mbirum teggiin. Te it ku yeewu ku ne mën na cee tegtaloo di yéeg di yéeg ba àgg ci yemukaay ba ci wàllu teggiin. Wa anna min tariixi ta'addubi ak naka bokk na ci yoonu teggiinu wa sabili tahaddubi ak yoonu yaru an tanzura ngay xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne tastahsinuhu danga ko rafetlu min xayrika ci kullu yow fa tafxalahoo te nga koy def, wa ilaa ma ak jëm ci la nga xam ne tastaqbihuhu danga koy ñaawlu fa tajtanibahu te nga koy moytu. Mën ngaa jàng it fa tajtanibuhu kama qiila ni ki waxee foon ne ida ajabatka ndéem yéemuloo na la xisaalu mri'in jikkoy ascam fa kunhu nekkal di moom yekkun kon nekk min ka ci yow maa la nga xam ne yu'jibuka dana la yéemuloo, ndax fa lay sa xalal majidi déet muy nekk ci tedd nga wal makrumaati ak teraanga ya xaajibun jenn aji yiir, maanaam jenn aji aaye yaxjibu ko jëpp dana la yiir ida jitaha ndéem bëgg nga leen a dikkal. Waxi la waxee foon na li baadihim ñeel lenn ci ñoom ne ko man addabaka ana kan moo la yar, fa qaala mu ne kuntu nekkoon naa anzuru di xool ilaa jahlil jaahiliina jëm ci réerug way réer ña fa ajtani bu xoote ma koy moytu. Wallahu Yàlla nag al muwaffiqu mooy aji tawfiqale ja li sawaabi jëm ci jub, wa ilayhi te jëm na ci moom al marji'u dellu ga wal mu'aabu ak dellu ga ba tey. Nasaluhu dana nu ko ñaan an yuwaffiqanaa mu tawfiqal nu wa ahibatana ak sunuy soppe li maa jëm ci la nga xam ne yurdihi dana ko gërëmloo xannaa ci nun, wa yastaamilana te mu nuy jëfloo fii maa ci la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm min naa ci nun. Wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billahi dara muy nekk ci Yàlla al Ali Yàlla ki aji kawe al azim ki aji màgg. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fa jàll àggale saraa bi ne la bokk na ci yoon wa gën a gàtt ci nga ami teggiin daal di yaru, mooy nga ànd ak sam xel, ndegam xel mi dara sikku ci, di xool bu baax a baax nit koo gis rafetlu na muy doxe, nga roy ko, xam ne noonu mu rafete ca moom noonu la rafete ci yow. Koo gis te ñaawlu aw doxinam te fekk na sam xel moom rafet dara sikku ci, koo gis aw doxinam ñaaw nga moytoo def ne moom, ndax noonee loolee ñaawe ci moom rek noona lay ñaawe ci yow. Mu ne sax am na ku ne soo gisee nit naw ay jikkoom jéemala rek mel na mu mel, ndax lu baax moom ku waaxu jëm ca amul ku lay dogale naa la doo ca dem. Gàtt yitte rek mooy tey dem ci lu baax, waaye lu baax ak teraanga moom ku waaxu jëm ca amul dara luy dox sa digganteeg moom ne la doo ca dem. Am na kuñ laajoon ne ko waaw, yar bi nga amee ak teggi rafet yi nga amee foo ko jële, ku la doon yar? Mu ne kenn, xanaa di xool bu baax rek, bu ma gisee koo xam ne xam naa ni mu mel moom ak xamadi rek moo ko yóbbee, ma moytoo mel na mu mel. Bu ma gisee koo xam ne ni mu mel xam naa ne xam ak jëfe moo ko ko may, ma jéem a roy ca moom mel na mu mel. Loolu daal nee na ci laa mele ni mu mel ci yar ak i teggin. Mu ñaan nag Yàlla mi nga xam ne moo mën a tawfiixal ak jaamam, mu tawfiixale nu jub, boole nu ak suñuy soppe, tawfiixale nu lay tax mu gërëm nu, nu sax ca loola di jëfe ngërëmam ba am ngërëmam, ndax Yàlla rek nee na moo am pexe, moo am kàttan, jaam amul pexe, amul kàttan.
على